Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkel yaa Seyda si dimbale bi ko Yàlla dimbale, muy dajale yu baax yi ci biir këram. Te yàgg na ku ko mos a xam rek ci 20 ans yii nga xam ne man si laa ko xam, si loolu la nekk. Ku baax ku nekk nag di oote ci diine, yennu nga këram, jaar nga këram, ñëw na ci yow defal lu baax muy Alquran. Kon yaa Seyda, dajaleeti nga ñooñ Alquran ngir rek taataan lu baax. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ne woon na saxaaba yi: ida marartum bi riyaadil janna fartahu. Qila ya rasulallah, wa ma riyaadul janna? Qaala xilaqu zikri. Zikr huwa alquran, alquran huwa zikr alxaqiqi. Kon sallallahu alayhi wa sallam daf ne saaba yi: fu ngeen dër ajana fii ci àdduna, soo ngeen ko gisee, bu leen ñàkk fayda ba rate ko. Ñun yaa rasulallah, ñun koy ajana liñ ci xam mooy dee ba pare. Man ah kay am na fi. Lan la? Mu ne jotaayu zikkar yi. Te ku dégg ustaas li mu doon zikkar ak xale yi, mu ngay toj xol yi, di sawarloo cër yi ci jaamu Yàlla. Ndax musique dafay xacc jëmale nit ki ci li nga ko booleel. Culture la, mais mbub bi nga ko solal ci mooy image bi muy wane. Boo tabaxee benn néeg, wane ne fii dañ fiy fooyee, loo fa tëgg rek, kooku du dégg tëgg mi, foo bi ngay image boobu la ñuy jëli. Boo ñëwee ci barabu Alquran, nga solal ko mbubu Alquran, fi ñu nekk nga tuddee ko Alquran, loo fay def day jël image Alquran sol ko. Moo tax culture la, te culture mooy li tax nit ki yëg boppam ne man nekk naa, man kii laa, fii laa bokk. Kon donc loolu mooy Alquran. Te Alquran mooy zikar bu mag bi, ndax Alquran day defar jikko, day defar xol, day defar xel.
يقول لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخرة آية تقرأها. Alhamdulilah mbokk yi, ñu sant Yàlla tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi nga xam ni moo ñu defal xéwal bu gën a rëy ci xéwal yi, mooy xéwalu imaan. Yàlla mboolem xéwal li muy defal doomu aadama, xéwal yu bari la, mënuñu ko lim. Wa in tauddu ni'matallah la tuxsuuha. Yàlla mu ne suma xéwal li ma sambatal seen kaw, seen ko bëggoon a lim, muñ leen koo lim. Wa asbaxa alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Yàlla mu ne man maa sotti seen kaw sama ay xéwal yi feeñ ak yu nëbbu, yi ngeen xam ak yi ngeen xamul, yi ngeen di gis ak yi ngeen mënut a gis. Waaye akbaru ni'ma, a'zamu ni'ma, a'la ni'ma, ni'matul iman. Waaw, xéwal bi gën a màgg, xéwal bi gën a rëy, xéwal bi nga xam ne Yàlla moo la defal doomu aadama, xéwal yépp bi ci gën a foor mooy xéwalu iman. Parce que Yonent bi alayhi salaam dafa yónni Omar ibnu Xattaab ni ko: demal nga def eelaan, nga yëgal nit ñi ni leen laa yadxulul jannata illa mu'min. Demal nga xibaar nit ñi ni leen kenn du dugg àjjana lu dul ko am ngëm. Comme ngëm boobu moo jër a wut, mooy wóolu Yàlla, yaakaar ko te ragal ko. Parce que tey doomu aadama yi seen daraja ci àjjana mu ngi tolloog seen ngëm. Yonent bi alayhi salaam mu ngi wax ni suñ jëloon ngëmu Aboubacar Siddiq radiallahu taala anhu, ñu teg ko ci benn plateau balance, jël ngëmu umma bi yépp teg ko ci benn plateau balance, ngëmu Aboubacar dafay daaneel ngëmu umma bi yépp. Moo tax Yonent bi salaam bi mu génnee àdduna, saxaaba yi gisuñu woon kenn ku war a nekk xalifatu rasul lu dul Aboubacar. Mbokk yi, ngëm Yàlla dafay jëriñ doomu aadama fii ci àdduna, daf koy jëriñ ci bàmmeel, daf koy jëriñ yowmal xiyaam. Yonent bi alayhi salaam, pour wane ngëm Yàlla ni mu foore, imaan ni mu foore, mu ne yowmal xiyaam Yàlla bu dugalee waa ajana ajana, ba dugal waa safara safara, mu ne ñu nekk ci biir safara dañ fay gis ay benn benn julit. Léegi yéeféer yi di wax julit ñi: waa yéen, xanaa yéen amuleen woon ngëm? Xamaa yéen daaw leen wax laa ilaha illallah?
Jullit ñi daan ni axakay, boo gisee ñu jaar safara, parce que suñ bàkkaar yu mag yi ñu doon def ci àdduna tubuñu ko woon, moom lañ Yàlla di punir fii nii. Yàlla mu yónnee benn malaaka, mu ne: axriju man fi naar man qaala laa ilaha illa Allah wa fi qalbihi mithqaalu darratin min iman. Mu ne dem leen ci safara ngeen xool képp ku mus a wax laa ilaha illa Allah, donte benn yoon la, mu daal koy gëm ci xolam, donte gëm bi sax dafa tuuti comme ba toll ni comme pepp atom. Axrijuhu min an naar wa adxiluhu al janna. Demee ngeen génn ko safara, ngeen dugal ko àjjana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi azim. Subhana rabbika rabbil. Asalaamualeykum. Maa ngi leen di nuyu, yéen waa daara ji. Soxna Cissé, nuyu naa la, ziar naa la, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla wér ak wér, sutura ak teraanga ci sa déplacement ak sa geste bi nga def, di liggéeyal Yàlla rek ak yonent bi, di liggéeyal daara. Yal na la ko Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad. Ndax yaa Sayda mii ngay tax laa déplacé ñëw, ndax daaraam ji tax a déplacé ñun ñëpp fii, kenn amul fayam. Yaa Sayda Absa Dramé, Yàlla rek moo am fayam. Ndax yaa Absa, suba su xëyee ci daara lay dox, su gontee ci daara lay dox, doxul dara, dafa jóg rek dëddu àddina, ni Yàlla ak yonent beeg daara rek ñoo ma tax a jóg. Ñoom la fi nekkal nag. Ñu koy ñaanal Yàlla njabootam gu sew gii mu dajale, te moom fi mu gën a mettee la nekk, ndax daara dafa bari façon. Sa ndey yaay day nekk fii, baay nekk fii, ñu jox la dénkaane la daara. Mais yaa Absa, fépp fa mu mettee lañ koy joxe, fa mu mettee lay téye. Kooku kenn amul payam. Kon kooku moo liggéeyal Yàlla ak yonent bi. Waaw, ndax ki yaay nekk fii, baay nekk fii, am na nu muy dem, bu demee ba ci kanam mën na dem, waaye moom ñi mu yor amuñu fu ñu jëm, moom rek la ñu xam. Moo tax fu ñu toll ñu koy ñaanal gudd fan. Moom nag ay mbiram bëggul ñaan, waaye nag ñun dinañ ko ko ñaanal ndax dafa yor njaboot. Loolu rek la di ko ñaanal nag. Daaraam ji, yal na ko Yàlla ful. Ndongoom yii fi mu bëgg ñu yegg fa, yal na leen fa Yàlla yeggale ci barke Seydina Muhammad. Te dinañ fa yegg, ñuy góor di jigéen. Yal nañu dund ñoom itam ba yor seeni daara, di ko jàppale ci daara ji, yor lu ëpp daara ji, gën ko ful ci barke Nabil Moustapha. Loolu rek la ñu am luñ koy ñaanal, di kontaan ci moom ci weer wu tedd wi nga xam ne chaque at bu mu koy def, chaque année muy togg ndogoom lii ñuy woor ci weer wu tedd wi, du ko jox jaamu jullit yi, def waxtaanam wu tedd wi ci lislaam ak ci weeru koor. Kenn amul fayam. Daan na ëpp nii, mais feebar bi, mbas mi, lu bari moo ko téye, ne bu du woon loolu lii dina ëpp nii. Amuñu lu dul di ko ñaanal Yàlla nag. Man bariwuma sax li may téye ci micro di wax, mais Absa mënuma ko bañal dara, Absa mënuma ko bañal dara. Cissé Ngaari, yow it nga nekk xale boo xam ne wax dëgg Yàlla, koo toog waxtaan ak moom, jàkkaarloog moom, lu mu bañoon da koy nangu. Yal na la Yàlla far cat, Cissé, yaa ngi sa staff yëpp yi nga àndal. Waaw, ci barke Nabil Moustapha. Jërëjëf, ngeen jéggal ma nag, dama tàmmul di wax, lu ci juum rek man la, mais lu ci baax ci suñu borom la.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, samay mag, samay xarit, yaa Seyda, di nuyu nenne mi nga xamante ne nii li lépp rek moom la, tabarfakàlla, macha Allah, ànd ak staffam bi, macha Allah. Di kontaan rek ci li nga xamante ne nii moom la suñu mag ji di ñu ci woo at bu nekk te yéene ñu ko. Bu weer wi teroo, mi ngi ñuy ñaax dee leen ci woor, di ñu ñaax ci suñu diine, tabarfakàlla, macha Allah. Di ñu def rek du di ko ñaanal Yàlla, yaa Seyda Xabsa Dramé, ci xale yi nga xamante ne nii ñoom la yore fii, nga xamante ne mooy ñàkku rab, sonn ci ñoom lool nag, te sonn boo xamante ne nii du wax mukk accum déedéet, Kooku Absa du ko mës a wax wallaahi ci dundam, ndax daf ko ñaan Yàlla suñu borom, te lépp nag Yàlla di ko jàppale ci li nga xamante ne nii mooy xale yi nga xam ne ñooy orphelin yi nga xam ne ñoom la yore. Dawul benn yoon ci ñoom, macha Allah. Lépp lu mu mën ci jàpp, ci dimbali leen, ci xamal leen seen diine, yar leen ci yar bu rafet, ñu tegu rek ci yoonu siraatal mustaqim, tabarfakalla, macha Allah, jàngal leen alxuraan. Ñu di leen ñaanal nag njaboot gi nga xam ne ñun ñoo leen bokk njaboote ñun ñëpp, tabarfakalla, macha Allah. Yàlla nañu dund ba nekk ay kanfoo rek, ba ñoom ñii xale yi nga xamante ne tey jii ñoom la yor, ñu dund ba defaral ko ay étage yi étage yi étage, wallaahi, R+2 ba 3 ba 4, pourquoi pas 5, macha Allah. Wallaahi ay daaray daara, wallaahi lépp ci ay daara la, macha Allah. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci njaboot gi. Yàlla teg ci loxoom, Yàlla musal ko, muccal ko ci lii nga xamante ne nii, wallaay mbas mii moo ñu téye, waaye at bu nekk dañu koy taxawee nii ñu ko taxawee nii, tabarfakàlla, macha Allah. 13, 14, 15 bi, tabarfakàlla, macha Allah, te dañ ciy gis njariñ, macha Allah, macha Allah. Boobu ba léegi ëpp na 10 at ak xaw ma 15 at, wallaahi ëpp na ko. Boobu ba léegi ñu ngi ci ginnaawam te mosuñoo wàcc benn yoon. Saa su jotee rek mu daal di ñëw ba këram, toogal ñu, ñu daal di waxtaan, delloo gën a ñoo ñaax ci suñu diine, gën ñoo ñaax ci li nga xamante ne nii moo ñu jëmale kanam, gën ñoo ñaax ci li nga xamante ne nii mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Yàlla ñuy ñaan ñu nit Yàlla mu di ñu gën a jàppale, dimbali ñu ci li nga xamante ne nii, tabaarkalla, macha Allah, mooy suñu diine. Yàlla yokk suñu mahabba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla def ci ñun ragal Yàlla gu mat sëkk, comme ni mu ñu koy waxee, ragal Yàlla gu mat sëkk, tàppe xol yi mu mat, tàppe xol yi mu nekk benn, ba lépp lu waay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, ci darajey sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Magu jàmbur, wallaahi dama tële wax, wallaahi, wallaahi, macha Allah.
Nu defaral. Maa ngi leen di ñaanal ci Yàlla. Yal na Yàlla yokk seen doole, yokk seenam xel, ba ngeen mën a dollee liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi. Yaa Sayda mii nag mooy sama lépp, mooy sama fépp, moo ma féete fépp itam. Feebar naa, moo ma faj. Ñàkk naa, moo may dimbali. Yal na ko Yàlla dimbali. Yaa Sayda, yal na ko Yàlla defal jàmm, mook mbooleem yéen ñi mu àndal. Li ma leen yéene, Yàlla na nu ko bokk. Yaa Sayda, Yàlla na nga dollee seeru yonent bi. Li ngay liggéeyal yonent bi, Yàlla na la ko Yàlla defal lu kawe sa njort. Ndax man mag laati, mënuma, amuma. Nga teg ma fii rek, lu ma neex neex la. Fu ma la ne yaa Sayda nangam, maa koy yàggal, mbaa nga yenu ko ba ca kër ga yot ma. Yal na la Yàlla jàppale te bàyyi la ak sam xel nag, ba nga doolee jaamu Yàlla. Li ngay jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla ful. Yaa mboole seen ñi ngeen bokkal, yaa mboole seen ñi ngeen àndal. Yal na leen Yàlla jëmmal, yal na leen Yàlla taxaw, xëcc seenu fan ba ngeen doolee liggéeyal Yàlla. Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar baax a baax. Orphelinat Fatima Zahra Bint Rasoul avec ses activités, macha Allah. Donc yemuñu ci orphelinat bi rek, mais suñu priorité ci islam, suñu priorité ci soldat mooy les malades, les malades démunis, ñi nga xam ne dañu feebar tëdd ci hôpital yi te amuñu accompagnant yi, dañuy sonn lool ci hôpital yi. Xiif gu métti moo ne ci hôpital yi, xam nañ ci dara, macha Allah. Ko defee dañuy préparer koor gi, dañuy def du premier au 30 ndogu di ko yóbbu ci accompagnant yi, macha Allah, du premier au 30. Bu loolu jàllee, amagum nañ fi mu ne ni 17 villages yoo xam ne ku nekk war nañ la jox ndogu 300 000 francs du premier au 30, mu nekk chaque jour 10 000. Ñu def seen 50 kilos mburu pour 100 personnes, togg seen petit pois, moo xam ne ñuy togg def ci mburu yëpp mu am doole tuuti, defar seen café, seen lépp, macha Allah, yóbbu ci jàkk di fa ndogu. Dara du manqué kay, seen chocolat, tout, macha Allah. Am na nag village yoo xam ne sax dinañ am lu ëpp 300 000, parce que parrain bi rek mooy collecté ci famille am, jël benn village. Ah, ku ci mel ni man nga xam ne sama doole bëriwul, damay bokk natt Mooy bokk natt, su ma teggee natt bi daal di koy parrainer benn village. Donc waa Liberté Extension ñu ngi ciy yëngu ci bu baax a baax a baax ak sama doomu ndey bii di julli nii. Ñun ñëpp, macha Allah, ñun ñëpp daal ñoo manko di ko def. Association bi foofu la ne, association ñu tuddee ko association Fi Sabila Liberté 6 Extension. Donc macha Allah, bu ñu paree ñu jublu ci tabaski bi. Village yooyu nga xam ne dañ leen jox ndogu, neen leen yónnee kenn ku ne 200 000 pour seen nag. Ku ne xam ne nag xar dafa cher, te ci village sax la gën a see cher. Ñu rey nag bi, ñi nga xam ne amuñu xar ñu séddale leen ko. Bu ñu paree ci tabaski bi, ñu jublu ci nawet bi. Ku ne xam ne ne nawet village yi dañuy sonn seen nagam Dakar rek ñoo koy yëg ci marché bi, sàkkantuma ak village yi, te xam ne ñoom mbay rek la ñu yaakaar. Heure boobu day fekk li ñu bayoon jeex na te li ñu bay ñoragul. Donc crise bu métti mooy nekk ci village yi. Bu ñu paree ci village yi boobu tamit, dañ leen di yónnee seen grossistes yi, dañu leen defal ay Orange Money, ñu dem jël seen dund ci boutique yi. Pare village bu nekk ñu tànn fa 20 ba 30 personnes. Noonu lay doxee. Bu ñu paree ci village yi ne heure boobu ñu jubluwaat ci hôpital yi. Ci hôpital yi nag la ñuy nekkaat, dem ci daara yi. Dañ daan def consultation gratuite ci daara yi, mais ak Covid bi moo tax ñu arrêté ko, di leen yónnee ay garab. Ba tey nag ñu ngi ci. Donc ci malade la ñuy nekk, nekk ci malade yi, nekk ci hôpital. Dañuy dem ne tous les hôpitaux, dañu dem Fann, dañuy dem Philippe Senghor, dañuy dem Youssou Mbargane, hôpital des enfants Diamniadio, hôpital Thiès, hôpital Kaolack, hôpital Touba, hôpital Louga, hôpital Ndar, hôpital yooyu yëpp dem nañ fa, demati fa, demati fa. Même bu ñu demul tamit dañ leen di yónnee. Macha Allah, ci kàttanu Yàlla. Am na hôpital yoo xam ne da ngay dem fekk fa des malades abandonnés, malades yoo xam ne dañuy seen jëkkër yi dañuy jeexal daw bàyyi leen fa. Wala nga gis koo xam ne man loolu yëpp maa teg sama bët, ay bébé yu ñu abandonné, seen yaay yi indi leen fa, teg leen ci hôpital yi, daw bàyyi leen fa ndax ñàkk moyen. Loolu yëpp man dund naa ko, gis ko ak sama bët, kenn nettaliwu ma ko ndax damay demal sama bopp ci hôpital yi. Donc macha Allah, liggéey bi daal mu ngi noonu. Ànd ceeg sama tante ju baax ji nga xam ne moo ñu yar, accompagner ma. Lépp lu may def bu nekkee sama wet rek sama xel day dal, ba dootuma lijjanti dara sax. Waaw, waxatuma nag sama doomu ndey yi, Yacine Touré mu ngi nii jóge Liberté Extension. Yàgg nañ ci liggéey, man ak moom bi ma wax ñoo ciy ànd. Da nag ñoom dañ may nax, ñoom dañuy nëbbatu rek, man may fës. Waaw, mais Adja nee na moom macha Allah ak moom a yem. Li may liggéey lu ko raw sax lay liggéey. Li may wax yëpp xam na ko, bàyyiwul dara. Adja nee na fu muy séddale rek, ah, jox na ma la ca gën a bëri, ndax xam ne ne du ma ko lekk bàyyi ñeneen ñi, dama koy séddoo. Adja nee na bàyyiwul dara, mu ngi ci ñi feebar, mu ngi ci xale yi, mu ngi fépp, macha Allah. Bu ñu limee rek dañuy juum. Yal nañu ko Yàlla fayal ak borom këram. Borom këram nag jàppale ko, sama càmmeñ jàppale ko baax a baax a baax. Dramé Kandji Socé, yal na Yàlla fay la, njaboot gi barkeel, njaboot gi barkeel. Sëñ bi daal liggéey baa ngi noonu. Temps yi yëpp ñu ngi woon ci ay teen ak ci ay forage. Waaw, fi mu ne nii dem nañ inauguré ñetti forage. Forage bu nekk def nañ ci 5 millions 900. Desaat na beneen forage boo xam ne ki koy liggéey fi woon, war nañ dem inauguré ko encore. Te bu ñu demee aussi am na ay dëkk yoo xam ne suñu mënoon am forage, teen la leen defal. Donc ñu ngi ci ay pompe ci waa Pël yëpp, def nañ fa ay pompe. Ñi nga xam ne dañuy soxla ndox, am na village yoo xam ne dañuy dox 7 kilomètres ut ndox, ko defee ñoo defal leen teen wala forage. Ñun daal macha Allah, sant Yàlla. Parrainage d'eau Baraka Liberté Extension, quartier Barak, ay parrain ndox lañ def, parrain d'eau. Ñoom amuñu ndox, dañ leen di jaay ndox ci robinet yi. Kër gu nekk dama la utal benn parrain ku lay fayal sa ndox 5000 francs par mois, nga am sa ñetti paanu ndox. Parrain d'eau foofu laa ko commencé ci Liberté 6 Baraka. Foofu la maak ñoom a dëkk, parce que fii orphelinat bi la, mais sama kër mu ngi Liberté 6 Extension, ma jàkkaarloog Barak. Baraka nekk quartier bu néew doole. Dama toog benn jour, ma gis seen doom yi taxawaalu foofu di taxawaalu. Mais ne pourquoi ñun suñu doom, fekk man sama doom ñu ngi doon jàngee Maris. Ma ne waaw, ñun suñu doom yaa ngi dem école, ñii seen doom yaa ngi taxawal, mais pourquoi? Bëgg nañ ñu jàng mais dañu amul moyen. Ma de waxtaan ak seen papa yi, ndax bëgg ngeen seen doom yi jàng alxuraan? Ñu ne ma waaw. Ma jël, amoon naa fa lu mat, li ma amoon ci xale yi matoon na 50 xale, ma dugal leen ci ay internat, utal leen ay parrain ñu leen di fayal ba ñu mokkal alxuraan, utal leen ñu leen di fayal ba ñu mokkal alxuraan. Ci samay dëkkandoo kii ci la bokk. Ku ne jël benn xale, ku ne jël benn xale di ko fayal ba mokkal alxuraan. Waaw, mujj gi gisatuma woon benn xale buy taxawaal. Waaw, affaire daara foofu laa ko commencé. Ba pare nag orphelin yi feeñu ma ci biir, ma xam ne ñii ñooy priorité, ci laa ubbee nag orphelinat bi. Mais parrainage d'enfant ci daara moom laa njëkk a def. Waaw, moom laa njëkk a def. Xale bu ne xoolal, dem naa ba def natt, mel ne léegi juróomi jigéen nañ def ku ne 5000 5000, ñu fayal benn xale ba ñu mokkal alxuraan. Ci laa leen waxee ne ñaata yoon la ñu tegg natt def suñu bopp. Léegi nag nañu natt nag jox Yàlla. Waaw, waaye waxin la rek, mais suñu bopp lañ ko jox. Foofu laa commencé parrain.
Fa laa commencé affaire parrainage. Non, waaw, donc ñu bëri daal ñu ngi ci, mais xam naa lépp du mën a ñëwandoo ci bopp bi, mais daal lu ñëw ci bopp bi moom wax naa ko. Kii moom noonu complet te nee na moom du wax, nangu te wax, te moom xam na li xam na, wóor na ma ne am na yu ma xalaat yoo xam ne man fàtte naa ko. Waaye nag sant Yàlla, mais liggéey bi daal nañu jàpp ni nañu pare nag xale yi, dugal leen ci daara yi, natt 5000 5000, juróomi jigéen moom laa defoon suñu koñ, ñu fay ku ne jël. Am na kër yoo xam ne ay ñetti xale lañ jëloon, di leen bu yeddee man la ñuy jox ma dem fayal xale yi. Am na ñoo xam ne seeni xale mokkal nañu, mosuñu leen gis. Ñoom Ndeye Kébé Samb, ñoom Astou Diak, ñoom Mama Babi di wan, ñoom ñëpp pare nañ ay xale ba ñu mokkal te mosuñu leen tëg bët, wallaahi. Donc bu ñëpp defoon ni non comme Liberté extension moom ndóol bi dina wàññeeku ci dëkk bi. Waaw, ñoom ñëpp 50 xale yi mag yëpp ñu leen parrainé foofu ci cité bi la. Ay ñoom maire Waxa Fall, ah, ñoom ñëpp Yaasin doom yi, kii moom ba li moo amul ta natt moom day laaj doom yi ñëpp ku ne joxe mën a am. Parce que démb moo njaay léegi 200 000 na ma am, ñu fayale ko benn malade, ñu fayale ko benn malade. Barke démb rek dañ jox 200 000, ñu fayale ko benn malade, kooku faju na ba génn ñibbi seen dëkk. Waaw, donc ñun ci liggéey bi daal maa ngi ñoom ñoo ko bokk. Xëy na man la ñu xam, mais man xëyuma gontuma, ñoom ñoo may jox. Waa Liberté extension ci njiitalu maire Ba bi di woon trésorier Assou Diag. Barke démb hôpital Joal oo nañ ko, mu yónnee leen 500 000 ci benn malade bu am cancer, matagul une semaine loolu. Waaw, te ñoom ñooy dajale seen xaalis. Waaw, wallaahi ñu ngay liggéey li mais bu ñuy xam, bu ñu ma xam de, nañu xam Liberté 6 extension ci njiitalu imam li El Hadj Ba, maire Ba bi di woon sunu imaamu juma, gën ñu jàppale, du ñu ñaax mbay ñang ñoom ñëpp daal. Waaw, suñu jàkk daal si ñuy defee suñu réunion, ci ñu defee suñu yëpp. Cité ba Liberté 6 extension, lu baax lu ne ñu ngi ko fay def, lu baax lu ne ñu ngi ko fay def, macha Allah. Te waa cité bi rek la. Yal na Yàlla fay wala ko yegg si mu nekk mi na naas.
Takbir.
Allahu akbar, si lañuy dund, si lañuy dee.
Yéenay ñan?
Ñun ñooy xale yi lislaam.
Yéenay ñan?
Ñun ñooy xale yi lislaam.
Mooy seen bàkk?
Yaru, yaru, yeete.
Xalifa yu jub yi ñaata lañu?
Xalifa yu jub yi ñeent lañ.
Kan ak kan la?
Abubakar, Umar, Usman, Ali.
Yonent bi ñaata doom la amoon?
Yonent bi amoon na juróom-ñaari doom, ñetti góor, ñeenti jigéen.
Kan ak kan la?
Ibrahim, Qasim, Abdallah, Zaynab, Roqaya, Fatima, Umu Kalsum.
Sharif Sallo.